Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ànd ak ñun saa su ne.
Cabinet Tawfekh TV.
Ñoo ngi leen di nuyu te di leen béggee. Tey jii nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci journée de nettoiement et de reboisement bi nga xam ne sunu sang bu tedd bi Soxna Aïda Saliou Thioune, Yàlla na fi yàgg lool te wër, moom moo ko woote fii ci Madinatu Salaam ngir setal dëkk bi, waaye tamit ngir waajal bés bi nga xam ne mooy bésub Serigne Touba bi di màggal gi. Ci noonu la ko dara jaale ki nga xam ne mooy monsieur Mass Thiam, di directeur général de la SONAGED. Moom tamit mu waajal ko, fas yéene ko ànd ak képp koo xam ne ci njabootam nga bokk. Ci noonu bi ñu xëyee, taalibe yi ñëw, waaye tamit agent yi nga xam ne ñoom ñooy agent SONAGED yi, ñoom ñëpp déplacé wu ñëw ngir waajal bés bu mag bi, waaye tamit ngir teeru seen gan gi di monsieur Mass Thiam. Noonee lañ ko séene mu ñëw ànd ak délégation bu mag, ñëw saafonteeg ñi nga xam ne ñoom ñooy ay agent, saafonteeg mbokku taalibe yi, waaye yéeg ci kaw saafonteeg délégation bi nga xam ne ñu ngi toogoon ci
Sëy ma gën a jàppaat ci sëy.
Ñu sant ko bu baax a baax a baax.
Nanu koy di daje bu baax.
Nanu ko tàccu, moom mooy ganu Soxna Aïda Saliou Thioune. Nanu ko defal standing ovation.
Tuuti ngeen seen tamit Soxna Aïda Saliou muy ñëw noonu ànd ak convoi bi, mbooloo mi dar ko, taalibe yi dar ko, ñëpp ñi nga xam ne rek ñooy ay taalibe génn fu nekk ci réew mi ngir fekke ji li nga xam ne mooy bés bu mag bi. Gis ngeen bi mu ñëwee saafonteeg taalibe yi, waaye yëg si kaw saafonteeg délégation bi bu mag bi nga xam ne mooy délégation de la SONAGED te monsieur Mass Thiam jiite ko, ànd ak tamit ñaari buntam yi muy Soxna Batoor Saliou Thioune ak Soxna Adja Saliou Thioune, waaye ànd ak bépp amir ak bépp taalibe, bépp jëwrin rek ngir ñëw fekkee bés bu màgg bi nga xam ne moom moo ko woote, moom Soxna Aïda Saliou Thioune. Ci noonu gis ngeen ñu jublu ci li nga xam ne moom mooy discours yi ngir kàddu yi fa jib, te ñu tàmbalee ko ci ki nga xam ne mooy monsieur Babacar Gaye, di directeur audit bu SONAGED, waaye di taalibeeb Soxna Aïda Saliou Thioune, te lu ëpp ci bés bi tey soxna si daal koy teg ci loxoom ngir mu doxal ko. Moom la ñuy ànd ngeen teewlu ay kàddu.
Di nuyoo ak di dalal le directeur général monsieur Mass Thiam ak délégation bi mu àndal yëpp. Di nuyu ñi nga xam ne moom jot nañ fee teew, muy le service d'hygiène ak les lettres yoo xam ne à titre administratif dañ leen saisir invitation. Service d'hygiène si la bokk, Le maire de Mbour, monsieur Cheikh Issa Sall, ci la bokk. Le maire de Malicounda, monsieur Maguette Sène, ci la bokk. Et le directeur général, monsieur Massiam lui-même, a été saisi par voie écrite, ndax moom soxna si, moom soxna Aïda Saliou, daa bëgg lépp ñu teg ko ci yoon. May tàmbalee tuub, ndax tuub mooy ndabu raxasu. Tey fas yéene tàbbi ci kan kàddu cant, ndax cant mooy ndabu xéwalu, ndax balaa kenn xéwul faw raxasu. Kon maa ngi tuubal sëriñ bi ci lu mu yëg ak ci lu mu yëgul. Maa ngi dikk ci ndigalu ku tedd ki, moom soxna Aïda Saliou, yëkkati kàddu yoo xam ne day jëm ci ramasser buy indi contexte daje bii, ana lan moo ko waral ak lenn ci loo xam ne mooy jubloom ci bés bii, entre talibité et citoyenneté. Ndax kat daje bii ni mu bindoo, un non averti, maanaam ku doonul intellectuel dans le sens défini par Serigne Béthio, doo comprendre. Serigne Béthio moo ne: n'est pas intellectuel celui qui sait lire et écrire, mais est intellectuel celui qui a une connaissance de l'esprit. Kon ku doonul intellectuel dans le sens défini par Serigne Béthio Thioune, doo mën a xam panaché bi nekk ci li ñu tuddee l'ordre temporel ak l'ordre spirituel, doo mën a xam foo ci yem ak foo ciy tàmbale. Donc entre talibité ak citoyenneté, dama doon laaj ban relation moo ci am, ndax xam citoyenneté ak talibité li nekk seen diggante inférieur ou supérieur la, maanaam ndax nit danaan bii moo inférieur bii wala bee moo supérieur bii, wala nga ne union la, maanaam citoyenneté union talibé, talibité, maanaam talibité des ko booleeg li nga xam ne mooy citoyenneté ngir mu mën a doon dox bu jub. Mu des beneen formule mathématique relationnelle, mooy inclus. Nga ne moo talibité dafa mel ni ci biir citoyenneté moo ci nekk, wala keneen ni déedéet, citoyenneté talibité ci la nekk. Bi ma sëñ bi dimbalee nag, ma jàpp ko sous le contrôle de ku tedd ki, moom Soxna Aïda Saliou, nga xam ne moo ñuy jubbanti saa su ne, mooy inclus la, mooy la citoyenneté est inclus dans la talibité. Kon ci tempo boobu laay waxee raison d'être lii, ana lu tax moom Soxna Aïda Saliou def lii. Waaye fii dafa ne ma waxal ni man Soxna Aïda Saliou maa jël initiative woote journée de nettoiement. Li ko jiitu nag mooy man Babacar Gaye di ndongob Soxna Aïda Saliou, benn casquette la bu leen perdre bi fii mu citoyenneté ak talibité, di citoyen sénégalais nekk fii, am beneen casquette au niveau de la SONAGED, te du ma ko jaawale, mooy directeur de l'audit et du contrôle interne. Man maa sollicité ay équipement, ndax moom Soxna Aïda Saliou jugul dem ci bureau kenn, dugul di tàllal loxol kenn, dugul di solliciter kenn. Man maa sollicité, ñëw teg ko cee yoxom. Loolu tëllanti ko, te saa su ne le DG Massam ni mu koy defee ci dëkk yëpp sans aucune discrimination, daa di ko def. Soxna Aïda ne loolee def bi mu koy def, Babacar, bi mu ko yëgalee ci màggal, préparation màggal yi, mu ne ma loolu def bi mu koy def firiwul ma ne daf ko war a def rek, c'est dans le cadre du service public. Firiwul ma yem foofu, déedéet. Man maay cantaakoot bi, mooy dëggi-dëggi jëmmi Sëriñ Béthio. Kon maay jàngale reconnaissance. Lan mooy reconnaissance? Maanaam ku def dara ñu ne la jërëjëf.
Mbokk taalibe, ginnaaw bi ñu teewloo ki nga xam ne moom mooy monsieur Babacar Gaye, di directeur bu audit bu SONAGED, waaye tamit di taalibe soxna Aïda Saliou, ci noonu la ñuy joxe kàddu gi ki nga xam ne mooy monsieur Mass Thiam, di directeur général de la SONAGED.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu borom dëkk bi, Cheikh Béthio, moom sëñ Saliou, moom sëñ Touba. Nuyoo bi maa ngi koy teg ci loxo soxna su tedd si, soxna Aïda Saliou, ak ñi mu àndal, soxna Botor, soxna Adja ak bépp jëwriñu Cheikh Béthio. Maa ngi nuyu autorités yi ñu fi fekk yëpp, di nuyu suñu kilifa yu baax yu tedd yi fi nekk, di nuyu kilifa service d'hygiène yi ñu fi fekk ak représentant communauté rurale yi ak mairie yi.
Soxna si, maa ngi dellu di la sant bu baax, di la santati ci li nga xam ni moom nga ñu defal. Soxna si, lii nga xam ni moom nga def tey, jàpp naa ni xamuloo sax dayoo bi, ndax man mii tuuti naa ci, ndax dama fi taxawal 18 000 agents yi nga xam ni ñooy liggéey guddi ak bëccëg ci SONAGED. Donc soo jëlee décision nii da ngay def bés bu mel nii, sargalee ko la famille du nettoiement, defal nga ko plus de 18 000 familles ak seen ay njaboot. Donc cant bi ak ngërëm bi, ñooñu laa ko indil ngir teg ko ci sa loxo. Wante soxna si, loolu ñun nekk na loo xam ni bettuñu, ndax ay fan ci ginnaaw Babacar, jëwriñ Babacar Guèye, am na vidéo bu ma baaxee woon boo xam ni yaa ngi ciy wax ak taalibe yi ci mbirum propreté, cet. Bi ma ko dégloo, dama ni waa xanaa soxna si moom dafa jàng ci lu jëm ci wàllu déchet, ndax jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy am saa su ne, moom nga ci abordé ba pare joxe ci ay solution mu jëm ci wàllu sensibilisation. Donc soxna si, loolu dañ la ciy sant bu baax, dina ci gërëm. Wante nag soxna si, loolu nekk na loo xam ni bettuñu, ndax bi may tàmbali wax, maa ngi naan maa ngi nuyu borom dëkk bi muy Serigne Béthio, ndax Serigne Béthio mu ngi fi ba tey. Li tax ma ni Serigne Béthio mu ngi fi ba tey, mën nañ jàpp ni baatin la, baatin la, ndax ay fan ci ginnaaw dama doon déglu benn vidéo ci TikTok boo xam ni Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo ci doon wax ci vidéo bi. Muy wax ni ay at ci ginnaaw, beneen kilifa diine bu mag, Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, dafa ñëwoon seet si ko, mais Cheikh al Islam dafa féetee ndijaay. Mu ne ko: "Ah, man daal jaaxal na ma li tax nga ñëw seet si ma." Mu ne ko: "Dafa fekk ni man miinuma sa waajur sëñ Babacar Sy, mais jàpp naa ni nit boo koy seet, boo ko xamul, da nga koy seet ci njabootam. Loolu tax ma ni Cheikh Béthio mu ngi fi ba tey, ndax njaboot gaa ngi fi te gis nañ njaboot gi ni mu mel." Ba tax na foofu lay jeexalee. Yéen waa SONAGED, xale yi nekk ci société bi, li ma wax nii baatin la, mais ñun ci zahir bi lañu nekk. Zahir bi mooy aussi yéen fépp foo leen nekk rek, da ngeen fa war a taxaw taxawaayu directeur général SONAGED ci qualité, ci defin ak ci comportement, ndax loolu mooy seen mission ci Sénégal. Ngeen gën cee góorgóorlu, ndax liggéey bi nga xam ni moom ngeen di def rek ab tàmbali la. Ngeen gën ci góorgóorlu, incha Allah dina gën a yaatu, dina gën a ubbeeku. Li nga xam ne nag soxna si tàmbali nañ ko def fii ci Medinatu Salaam, yéene bi nga xam ni moom lañu am mooy gën koo yaatal, gën koo yokk, ndax lépp loo xam ne defal nañ ko sëñ bi rek, xeeb nañ ko. Donc maa ngi jël engagement fii ci kanamu waa Medinatu Salaam, waa dëkk bi yëpp, ni suñu empreinte fii ci dëkk bi dinañ ko yokk ngir Medinatu Salaam bokk ci dëkk yi nga xam ne moo gën a kawe ci Sénégal ci wàllu propreté. Beneen bi nga xam ni soxna su tedd si moom laa lay ñaan mooy bés bii nga xam ni yow yaa ko lancé tey. Ñu ngi lay ñaan ci barke Cheikh Béthio, ci barke Mam Borom Touba, mu nekk bés boo xam ni at bu ne dañ koy def ànd ak moom ci weeru safar bi nga xam ni moom la ñu nekk. Bii ma nekk première édition. Beneen bi nag mooy ni nga ko waxee rek, defe naa ni suñu slogan bi il faut ñu jàpp ko: bañ taxal moo gën set setal. Jërëjëf.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetil Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetil Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar, ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.